Ndeysaan di nuyu Petit ma Abdou, maa ngi lay bëggee. Lamine Mbow El Pro, Bamba Flow, Pape Ndiaye, maa ngi lay bëggee. Ndeysaan di bëggee équipe technique bi yëpp. Seny Sembène, ñu naan ko Seny Bargny, mu ngi noonu di waajal ndeysaan digganteem ak Ndiol bu Sana, ñu naan ko lo Joona. Suma xel dem na si Grand Sana borom Joal. Ndeysaan Doudou Sané la ñuy wéy, le grand champion la ñuy wéy, Doudou Sané. Doudou Sané la ñuy wéy noonu. Final poids léger baa ngi noonu. Ndeysaan final poids léger baa ngi noonu. Ndeysaan di nuyu waa Jaxaw, biru borom Jaxaw, maa ngi lay bëgg di la jaare, di nuyu waa Jaxaw yëpp. Ay ca combat baa ngi noonu, Seny Bargny, Seny Sembène ndeysaan ak Ndiol bu Sana. Loolu du yomb. Ndeysaan final baa ngi noonu di waaj, final poids léger diggante Ndiol bu Sana ak Seny Bargny. Ndeysaan di nuyu sama frère Badou, Badou borom Diamond Store, Badou borom Colobane, borom Saloum, borom Chine. Nee naa la loolu du yomb. Ndeysaan final baa ngi noonu. Ay ca final baa ngi noonu, arbitre sifflé na. Seny Sembène, ñu naan ko Seny Bargny. Ndeysaan moom moo féete ndeyjoor moom Seny. Ndeysaan di nuyu sama frère PMD Pape Mat Diouf, maa ngi lay nuyu bu baax, borom Ñaaxar. Monsieur Diouf, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di nuyu waa Ñaaxar yëpp, di nuyu Pape Siré suma frère, di nuyu sama nijaay Malick Ñaa borom SNR, di nuyu waa SNR yëpp, Mohamed Findour célibataire, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Babacar, di nuyu Père Laye, di nuyu toute la famille Ndour depuis Nord Foire. Ay ca Seny Sembène mooy rek ngembulu njulli, moom ak Njool bu Sana, ñu naan ko lo Joola, moo jege Joal moom Njool, moo fete ndeyjoor, moo yore ngembulu ñuul li digganteem ak Seny Bargny. Njool am na ngemb, Seny am ngemb. Njool bu Sana, Seny Bargny, ñaari mbër yaa nga ca, ñoom ñaar ku ne am na ngemb. Njool bu Sana, Seny Bargny, bëre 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 bëre. Plaqué mu moy. Njool bu Sana jël na ko mu moy, Seny rëcc. Njool bu Sana, Seny Bargny.
Ñaari mbër yaa nga ca. Ndiol bu Sana, Seny Bargny. Final au final ndeysaan, nee naa leen tey Petit Production moo ñu fi woowoon. Tegaloon mbëri mise 15 millions. Mu nekkoon deuxième édition drapeau Bira Sène, président de la Fédération sénégalaise de lutte. Ndeysaan, Petit Bateau grand kal. Bu combat bi jeexee nag, faa ma dugal la ñu waxtaan ne lamb ji. Mais noo gisee lamb ji, am nga satisfaction ci bés bi?
Ginnaaw ma sant aju sama ñaari waajur baax a baax, di féliciter ñëpp ñi nga xam ne ñoo ma doon jàppale, surtout ñi nga xam ne samay xarit leen quoi. Saa bu ma jógee rek ñu ànd ak man quoi. Maa ngi di sant di leen gërëm, mais maa ngi sant waa Ngoy Aliou Sylla bu baax, di sant waa département de Bambey bi yëpp yëpp yëpp.
Ndeysaan.
Maa ngi sant képp koo xam ne rek ci Petit Production nga bokk.
Ndeysaan.
Mais maa ngi sant képp koo xam ne sama xarit nga wala sama mbokk nga. Ñii di ma ñaanal gisuma leen, maa ngi sant di leen gërëm. Mais maa ngi sant sama partenaire yaay bu baax yi nga xam ne tamit ñoo ma jàppale. Ku ci mel ni As Dabax Cargo, moom sama waay léegi la jógee ci stade bi, sama gayan la quoi.
Ndeysaan.
Parce que Bokar, xarit yombul.
Waaw.
Bëgg bëgg nit bëgg la sax yombul quoi.
Ndeysaan.
Parce que boo nekkee ndaw nekk si yoon di dem.
Dëgg la.
Àdduna lépp rek mën na xëy sotti.
Waaw.
Mais dafa am loo xam yaa ko war a gëm, yaa ko war a incarné.
En tout cas man am na lu ma bëgg ñu waxtaanee ci kanam bu combat bii di passé. Ndeysaan, Ndiol bu Sana moo ñu woon ginnaaw, waaye ki ñu jàkkaar lool wala ki féete ndeyjoor, ndeysaan, moom mooy Seny Sembène, ñu naan ko Seny Bargny. Ñoom ñaar ñu nekk di bëri combat bu métti, combat bu neex. Plaqué na ko mu bañ. Seny Bargny, Seny Bargny ak Ndiol bu Sana. Ndeysaan, loolu du yomb. Jël na ko, dina ko daan, daan na ko. Seny Bargny daan na Ndiol bu Sana. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom, benn. Loolu bëri na de. Seny Bargny jël na poids léger bi. Seny Bargny jël na poids léger bi. En tout cas man tey Yàlla dafa dogal may jël Eumeu Sène interview, vraiment mu wax wax ju daw sama yaram, muy sa diggante koo xamante ni tey xam naa ne réeroo moo dugg seen diggante. Parce que àdduna nag li may wax rek, ànd boo fi gis ñu di ko naw, mu ñelante moo ko lal. Tey erreur wala malentendu tey du mën a ñàkk tey. Waaye Eumeu Sène dem nee na moom bu ko sañoon tey monde lamb tey wala ñenn ci kilifa yi tey dinañ dox ay tànk jàmm ngir yow sa diggante ak Baye Ndiaye. Parce que dama ko ne damay dem lamb ja, Petit moo ko tëgg. Mu ne ma man de Petit diggante ma Baye Ndiaye vraiment su ma soñoon nit ñi dox si tànk jàmm ñu mën a juboo. Loolu nag Eumeu Sène moo ko wax, te Eumeu Sène du ma ko waxal lu mu waxul. Ma si lancé appel tey monde lamb tey ku si mën a dox tànk jàmm mu ñu dox si tànk jàmm ngeen juboo mel ni ngeen ni ngeen meloon.
Mais Maa ngi sant Bokar, maa ngi sant Sénégal yëpp.
Àdduna amul solo, bul topp sa xol, moom aussi bu mu topp xolam. Xam naa nag du waxu fii, mais yóbbante la boo xamante ni rek bëggoon naa aussi nga bàyyi ci xel daal bu baax a baax a baax. Loo mën a wax si bés bi tey?
Bokar, ginnaaw ma sant yaa jur, sant sama ñaari waajur Bokar.
Waaw.
Maa ngi sant ñi may jàppale di ma ñaanal.
Waaw.
Parce que man benn ndaw laa rek bu nekk ci làmb, parce que man benn jeune laa rek bu nekk ci làmb. Peut-être léeg-léeg samay neer sax day tàng, ma wax loo xam waruma ko wax, ma def loo xam waruma ko def.
Des fois xelu
Mais gëm naa ne dafa am lu ma gëm rek, am lu ma bëgg ci làmb.
Waaw.
Mais ki nga xam dafa bëgg dara, bëgg am fu mu dem, foog mu am lu mu def.
Waaw. Dëgg la.
Mais foog fu am fu mu jaar.
Dëgg la.
Mais damay sant ku ci mel ni As Dabax Cargo.
Ndeysaan.
Mais Bokar ko sama xarit la.
Waaw.
Barke Seydina Mohamed, As sant naa gërëm naa ko.
As Dabax Cargo.
Té moo nami Bokar, nit ku baax.
Ndeysaan.
Nit ku gore.
Ndeysaan.
Kooku sama waay la. Maa ngi sant jabaram Nogoy bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Ndeysaan.
Parce que gis naa ne mu ma jàppee ni ma taxawoo.
Ndeysaan.
Mais maa.